Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare mbokk yëpp. Tey nag dañoo nekk fii centre de formation couture bu Soxna Mariama Bousso Diarratoulah, nekk fii ci yoonu Corniche Suñu Cheikh, fi ñuy wax ñetti tableau. Ñu amoon benn genre défilé ak présenté leen li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci centre bi ak xale yi nga xam ne ñoom laa bokk di liggéeyal. Ñu fi jàng ay ñaw couture, doon na am solo lool ci jigéen. Moom nag mën nañ leen bëgg a wan tey ji, ma tàmbalee ko fii. Man mii di wax ak yéen, maa ngi maa directeur bi, maa yore xale yi. Man bëgg leen man li nga xam ne moom la xale yi liggéey. Dafa am na ñetti classe: première, deuxième, troisième. Waaw, ñoom ñëpp ku ci nekk tey da nga war a jël say li nga xam ne liggéeyoon nga ko, nga wane ko, sol ko, ñu jël la. Waaw, centre bi nag tey lay ren ji lay am da ko am 3 at. At mu nekk nag dañuy def lu mel nii, maanaam présenté leen li nga xam ne moom la xale yi liggéey. Nga xam ne dafa am ñoo xam ne ci biir yoon ci la ñuy xam ñi ci war a am diplôme ak ñi war a am diplôme, muy troisième classe. Deuxième classe leen dans 6 mois la ñu xam ki ci kan moo ci raw am diplôme ak ñu war a am diplôme. Troisième classe bi nag beneen année lay doon. Loolu lañ leen bëgg a présenté tey jii. Xam naa ne bu ñu jógee fii ci bureau bi, dañuy daal dugg ci classe bi, man leen liggéey bi dañ koy tàmbalee, maanaam ci dessin bi, tableau bi, ba ci yére yi, ba ci xale yi ni ñu koy solo.
Deeleen ma ñaanal te bañ may moolu. Na ngeen ma dégloog noppi xol te teewlu. Deeleen ma ñaanal te bañ may moolu. Dinaa fi wax tuuti ci ay jaar-jaaram. Soxna Jaara Buso kenn du maasam. Moo jëkka topp Cheikhunal Xaadim, tey waajuram soxna si lekk jàkka suturaal Cheikhul Xaadim, tey waajuram soxna si lekk tawte ca sàkket wa soxna Jaara Buso ngir ndigal soxna Baali kiiman la. Cheikhul Xaadim wa noon na koy kiimaanam, mu noppi waale soxna Jaara baatin la. Cheikhul Xaadim wa noon na koy xar baaxam, mu noppi waale soxna Jaara baatin la. Bu doon jeneen jigéen da ko naan, bu doon jeneen jigéen da ko naan, jooju doom dama waar te naan ko doom demal banu fi. Mam Jaara tawte ca sàkket wa soxna Jaara Buso ngir ndigal soxna Baali kiiman la. Cheikhul Xadim wa noon na koy kiimaanam, mu noppi waale soxna Jaara baatin la. Cheikhul Xadim wa noon na koy xar baaxam, mu noppi waale soxna Jaara baatin la. Bu doon jeneen jigéen da ko naan, bu doon jeneen jigéen da ko naan, jooju doom dama waar. Tawte ca sàkket wa soxna Jaara Buso ngir ndigal soxna Baali kiiman la. Cheikhul Xadim wa noon na koy kiimaanam, mu noppi waale soxna Jaara baatin la. Cheikhul Xadim wa noon na koy xar baaxam, mu noppi waale soxna Jaara baatin la. Bu doon jeneen jigéen da ko naan, bu doon leen nu sant soxna Jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. Na ngeen ma digloog noppi xol ta teewlu, deeleen ma ñaanal te bañ may moolu. Na ngeen ma digloog noppi xol ta teewlu, deeleen ma ñaanal te bañ may moolu. Dinaa fi wax tuuti ci ay jaar-jaaram. Soxna Jaara Buso kenn du maasam. Moo jëkka topp Cheikhunal Xaadim, tey waajuram soxna si lekk jàkka suturaal Cheikhul Xaadim, tey waajuram soxna si lekk tawte ca sàkket wa soxna Jaara Buso ngir ndigal soxna Baali kiiman la. Cheikhul Xaadim wale soxna Jaara baatin la. Cheikhul Xaadim wa noon na koy xar baaxam, mu noppi waale soxna Jaara baatin la. Bu doon jeneen jigéen da ko naan, bu doon jeneen jigéen moo jëkka topp Cheikhunal Xaadim, tey waajuram Si lekk jàkka suturaal Cheikhul Khadim, tey waajuram soxna si lekk tawte ca sàkket wa soxna Jaara Buso ngir ndigal soxna Baali kiiman la. Cheikhul Khadim wa noon na koy kiimaanam mu noppi waale soxna Jaara baatin la. Cheikhul Khadim na ngeen ma dégloog noppi xol ta teewlu dee leen ma ñaanal ta bañ may muulu. Dinaa fi wax tuuti ci ay jaar-jaaram. Soxna Jaara bu soo kenn du maasam, moo jëkka topp Cheikhunal Xadim, tey waajuram soxna si lekk jàkka suturaal Cheikhul Xadim, tey waajuram soxna si lekk tawte ca sàkket wa soxna Jaara Buso ngir ndigal soxna Baali kiiman la. Cheikhul Khadim wa noon na koy kiimaanam mu noppi waale soxna Jaara baatin la. Cheikhul Khadim wa noon na koy xar baaxam mu noppi waale soxna Jaara baatin la. Bu doon jeneen jigéen da ko naan, bu doon jeneen jigéen da ko.
Salaamaaleykum soxna si.
Waaleykum salaam.
Soxna si, naka nga tudd?
Asuka.
Yow nga bokk ci ñi nga xamante ni ñooy def formation ci centre bi nga xam ne mooy Couture Mame Diarra. Lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni mooy centre bi?
Centre bi daal, macha Allah, ñu sant Baye Gueye baax, di ko nuyu, di ko siyaar, di ko jox wàcce di yàgg fi, mu yàgg fi rooti wér. Centre bi centre bu baax la, lépp na lay jàngal, lépp loo xam ne rek yonent bi ak islam yëpp na lay jàngal. Macha Allah, Baye Gueye teg ko ci yoon, def ñu daal loo xam ne lu ñu metti la wala dara. Baax na trop, ñun daal amuñu fayam, Yàlla rek na am fay, mais na ko Yàlla fay.
Waaw, bu ñu déggee li nga xamante ni tamit mooy ñu bëgg laa laajal tamit tey jii nii, boo leen demee ba nga xam ne génn ngeen ci centre bii nii, maanaam tey jii nii da ngeen di adhéré ci ay entreprise wala soit dañ leen jox ay diplôme yoo xam ne foo leen dem da ngeen ko mën a présenté, foo leen mën dem, foo leen mën tamit dinañ leen jël pour ngeen liggéey?
Waaw.
Waaw, jërëjëf soxna si.
Waaleykum salaam.
Soxna si, naka nga tudd?
Yaasin laa tudd.
Waaw, lan nga ñu mën a wax fii ci li nga xamante ni mooy centre formation Mame Diarra bi nga xamante ni ci wàllum ñaw lay doxal ak xale yi?
Centre bi daal moom, macha Allah, ñu ngi fi di liggéey, bëggul ñu xeex, bëggul ñu xuloo. Fu ñu toll daf ñuy boole pour ñu doon benn. Ba pare ban fi duggee ba tey jii daf ñuy def ne comme moroomam. Ñun nag ñoo war a xam suñu bopp parfois, di xam ne kii mën nañu bàyyi, ñu bañ ko di ko jël baat du suñu moroom. Ñun ñoo war a xam suñu bopp. Ñu ngi koy sant bu baax si loolu, di ko gërëm, ndax loolu du ñëpp a ko mën, franchement.
Diplôme yi maam naka lañ leen koy joxe? Bu leen ko joxee, maam da ngeen adhéré ci ay entreprise wala soit da ngeen koy génn présenté bi ñi nga xamante ni ñoo yor atelier yi, ñu jël leen?
Man moom tollaguma si am diplôme parce que dese naa fi benn compo. Moo tax loolu des naa si, dese na maa wóor bu baax, waaye dinañu jox ay diplôme yu baax yoo xam ne di nga mën a dem si yeneen atelier boo xam ne foo ko mën a wane di fa mën a liggéey, incha Allah.
Léegi école bi en total maanaam ñaata année nga fiy def wala durée bi ñaata lay doon pour nga mën a am sa diplôme? Ndax dina gaaw wala dina yéex?
Moom yéexul trop moom. 2 ans moo si gën a bëri, waaye un an 6 mois la.
Un an 6 mois. Ok, merci. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna si, naka nga tudd?
Maa ngi tudd Adja Fatou Touré.
Léegi yow lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni mooy centre formation bii di
Waaw, centre bi.
Mame Diarra Couture?
Waaw, ñu ngi fiy jàng ñaw, jàng liggéey bu baax. Baye Gueye di ñu teg si yoon, di ñu wan nan lañu war a jaamoo Yàlla, di ñu teg si yoon bu baax, di ñu jàngal liggéey bu baax tamit. Wax dëgg Yàlla, yemul si jàngal ñu ñaw dong, bañ ko ba ibbi daayiraam, ñun ñëpp, ñun jigéen ñi, ñu siy dem chaque alxamis. Wax dëgg Yàlla, teg nañu si yoon bu baax. Ñu koy si ñaanal, di ko sant, di ko gërëm tamit bu baax a baax.
Lan nga ñu mën a wax tamit ci li nga xamante ni mooy durée bi nga fiy def pour mën a am sa diplôme?
Waaw, durée bi un an 6 mois la.
Un an 6 mois.
Waaw.
Léegi tey jii boo nee ba génn, naka lañ leen di reconnaître ba xam yéen maanaam fi ngeen génnee wala déet? Ay diplôme lay doon wala soit lan lay doon?
Waaw, diplôme lay doon, danañu jox ay diplôme yoo xam ne tey feneen fi ñu taxaw wane ko, incha Allah, bis kàttan Yàlla danañu jël.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup.
Ok.
Soxna si.
Maaleykum salaam.
Naka nga tudd?
Maa ngi tudd Fatou.
Léegi yow lan nga ñu mën a wax ci fii nga xam mooy centre formation couture bu Mame Diarra?
Waa centre bi moom, macha Allah, Centre bi moom mi ngi dox si yoon te teg nañ ko ci yoon yëpp. Depuis biñ fi ñëwee ba léegi, su heure bi xasee jot da ngay liggéey si normal, amul yor téléphone amul. Centre bi moom wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne Yàlla dogal na ba nga dugg fii, da nga ko sante Soxna Jaar bu baax a baax, ndax mënoon na koo jël di duppee ko keneen wala dara, waaye dafa xool ne xam ne ay jigéen lañ, mu tuddeel ñu ko Soxna Jaara. Te am nañ ay daayira lépp ci biir, dañuy dem Poroxaan di liggéeyal ji Soxna Jaara, di def lépp, di siyaare ji bépp sëriñ boo xam ne Yàlla dogal na ko ngay maaraa ci réew mi, dana la siyaare. Loolu lépp daal xam naa ko si man ba ma si duggee ba léegi.
Ndax yow am nga diplôme wala soit yaa ngi waaj am sa diplôme ci li nga xam mooy centre?
Waaw, loolu moom dëgg la, man amaguma diplôme, amaguma nag, waaye damaa gis ñu ko am, ma dëkk ak ñu ko am, loolu moo tax.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Naka nga tudd?
Fally Lo.
Léegi lan nga ñu mën a wax ci fii nga xam mooy centre formation bi?
Ah, centre formation bi de moom macha allah. Depuis ba ma fi duggee ba tey réccu ma ko. Ñu ngi teg si yoon, di ñu xamal suñu bopp toujours. Des fois sax bu ñu ñëwee sol loo xam te ne correct wul sax, dañuy teg ci yoon ne lii kat ak nii ak naa, def leen nii. Macha allah, depuis bañ fi duggee ba tey, man de man boog dama cee gën a xam lu bari. Teewul ñu ngi def suñu liggéey normalement. Bañ a ko ñaari nit buñ jotee wala ñu xuloo sax, dañuy woo ñun ñëpp teg ñu juboo lañu, gën ñoo delloo si yoon daal. Macha allah, centre bi réccu ma li ma fi duggee. Ak sëñ Saliou, Yàlla ñu Yàlla defal daal Baye Gueye mi gudd fan ak wér gu yaram ba ñu dem ba di ko fay li ñuy defal ñu yëpp, parce que suñu njariñ la. Ëllëg bu ñu amee suñu métier bay toog ci place yu baax, ginnaaw Yàlla moom mooy tax. Ñu koy ñaanal daal gudd fan ak wér gu yaram. Bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Naka la examen yi di daal di demee?
Examen yi daal bu ko xasee ba commencé, nañ commencé def ay composition, di ñaw ay këyit. Bu ñu paree si këyit yi, ñaw ay tissu, daggal ko suñu bopp, dessiné ko suñu bopp. Loolu yëpp xam nga boo fi jàngul ba ci kanam doo ko mën a sa bopp. Comme tey ji ñaw yu ñu sol nii yëpp ñoo ko ñawal suñu bopp, def lépp, macha allah.
Ok, merci soxna si.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Naka nga tudd?
Man maa ngi tudd Thioro.
Lan nga ñu mën a wax fi nga xam ne mooy centre formation Mame Diarra?
Ah, centre formation Mame Diarra Couture bi moom macha allah, aussi tamit yemuñu kese ci jàng ñëw, mais di la yar. Boo defee lépp loo xam ne aussi tamit waroo koo def, da lay ñëw wax la ne la lii nga waroon a def. Baye Gueye tamit ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, mention spéciale, ndax yemul kese ci jàngale, aussi dañuy dem ziare sëriñ yi, aussi dañuy dem Poroxaan, lépp pour liggéeyal Soxna Jaara, amuñu fayam daal.
Yow lan nga ñu mën a wax tamit ci li nga xam mooy remise de diplôme yi ak naka lay demee?
Waa, remise de diplôme yi ni muy demee, da nga fiy nekk jàng fi un an 6 mois. Après un an 6 mois yooyu da ngay def trois compos. Dernier compo bi si lañ lay joxe sa diplôme. Aussi diplôme bi tamit état da koy reconnaître. Boo parewee sa liggéey foo dem mën nañ laa jël aussi nga continuer sa métier.
Ok, merci beaucoup. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Soxna si, naka nga tudd?
Alima Faye.
Centre formation bu Mame Diarra, lan nga ñu mën a wax fii ci centre bi?
Centre Mame Diarra bi moom, formation bi dañ lay jàngal diine, jàngal la l'islam. Loo xam ne lu bari xamoo ko woon, xamee naa ko fi. Ñaw ñu ngi ma koy jàngal carrément, dessin gaaw ko mënuma ko woon. Ñaw bu ma gis dinaa ko mën a dessin wal sama bopp, ndax parce que yàgguma fi nag, maa ngi fi doog a am 6 mois. Te tamit lu tax may gën a sant Baye Gueye, lii ma sol tey jii maa ko daggal sama bopp, ñaawal ko sama bopp, te gaaw mënuma ko woon, ndax njëkkeewu ma si moom, am na feneen fu ma nekkoon te mënuma ko woon, ndax mënuma woon daggal sama bopp bay ñawal sama bopp, ndax lépp loo xam dama ko doon def rek damay jox ñu defal ma ko. Ba tey ma koy dem di ko defal sama bopp, dama koy sant di ko gërëm, ndax parce que 6 mois yi ñuy nekk ni si la moom si la lay testé, xool ba xam lim lay jàngal mi ngi dugg wala duggul, ndax kayit yi si la lay njëkk a jox pour nga ñaw ko.
Ok, salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, naka nga tudd?
Bachirou Guèye, xale yi di ma wax Baye Guèye mu tonton Guèye.
Léegi lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni mooy sa centre formation bi ak lan nga jublu ci li nga xam mooy centre formation bi?
Centre formation couture bi de, man damaa nekkoon maître tailleur, daan yor sama atelier daan ñëw, waaye damaa dem ba gis na xale jigéen ñi jàppale leen am na solo lool, ma bàyyi atelier bi ma yoroon ñu ubbi centre bi. Bu ma ko ubbi ba léegi ren jëlee ci 3 at. Am na 2 at yoo xam ne bu ci nekk génne naa ci ay xale yu bari yoo xam ne premier ba génne naa 17 personnes, bii passé nii génne naa ci 14 personnes yoo xam ne kenn ku nekk am nga diplôme. Am naa ci yaakaar bu baax tamit kenn ku nekk bi nga génne it say waajur ak yow ci bopp sant nga gërëm nga. Ñi fi des ne itam ñi doon def diplôme, ñi doon def défilé tey jii nii, am na ci ñoo xam ne ñi ñu ngi nekk 13 personnes yoo xam ne war nañu am diplôme ci mois de juillet bii ñëw. Mooy def sant Maam Jaara gi nga xam ne moom lay def fii, di ko sant Soxna Jaara mi nga xam ne moom lañ tuddi place bi.
Ci laa leen jox seen diplôme. Ba tax na daal maa ngi sant xale yi baax a baax tamit, ndaxte déggal nañ ma lool, déggal nañ ma lool lool lool. Ci tamit lépp li nga xam ne maa ngi leen koy digal ci liggéey bi rek, ñu ngi koy defee tamit ñu ngi bëggee. Donte am na ñoo xam ne nii defee na ko ni mu bëggee, waaye ñu si ëpp ñu ngi koy defee ni mu ko bëggee. Kon nag ak cant la quoi, ndax ñëpp mënuñu bokk yemandoo. Waaye nag ñu sant Yàlla baax daal, ndax daal li ma ci wut daal, wax dëgg Yàlla, maa ngi ko ci am bu baax a baax a baax. Ci képp ko fi jógee it tamit, boo fi jógee incha Allah Yàlla na la ci defal xéewal tawfeex, li nga ci bëgg nga am ko.
Ok, merci beaucoup. Ñu lay laaj tamit depuis quand moom nga sanc li nga xamante ni mooy école?
Maa ngi ko sancoon 2017, le 13 huitième mois 2017 laa sancoon place bi. Man ren jële ci ay 3 at.
Waaw. Yan mébét nga am ci école bi ba nga mu dem ba nekk Mag a mag wala?
Waaw. Waaw, mébét yi ma ci bëgg nag mooy masaar yi bëgg naa ci ñi nga xam ne maa ngi leen jàngal. Bëgg naa ci ñoo xam ne que ni naa leen former forme boo xam ne bi damay ubbi beneen atelier, am ñoo xam ne dama leen fi transféré yóbbu leen fa. Loolu bekk na ci li nga xam ne mooy sama mébét actuellement, ndaxte maa ngi ubbi beneen cantine boo xam ne bii si comme lépp lu ñu soxla woo ci li ñu bëgg a ñëw, lu mel ne ay wëñ, popeline, brodé, lépp lu ñu soxla woon dama ko fi jaay, nga xam ne lépp day nekkaat ci biir place bi. Loolu bopp bokk ci sama mébét. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñu taal mu dimbali ñu, dimbali ñun ñëpp ba loolu lépp mën a antu. Ndax bu fekkee da nga jàngal war nga caa former ñoo xam ne war nga mën a dugal ci benn atelier boo xam ne bi ñoom danañ ca mën a gis seen bopp ba di ci liggéey comme ni ngay liggéeyee. Loolu bokk na ci samay mébét. Ñaan suñu taal boole ñu dimbali ñu baax a baax tamit ñu def ko. Ginnaaw loolu tam maa ngi soññaat ci biir ñi nga xam ne ñoo fi nekk di fi jànge, ndax dama fi ubbi benn daayira boo xam ne bi daayira Soxna Jaara la. Ndax comme école bi dañu ko tudd Soxna Jaara, war nañ ko fi liggéey liggéey boo xam ne bii moom it soxna sëñ bi ak Soxna Jaara ci gis boppam. Ba tax na def naa fi benn daayira boo xam ne bii 3 at ak nii dañuy dem Poroxaan. Tamit li ñu fi dajale, dañu fi addiya joo xam ne ji comme ne addiya Sëñ Tuubaa ji nga xam ne dañ koy yëf Sëñ Muntaxa, mu boole ko ci liggéey Sëñ Muntaxa bi nga xam ne que ni moom liggéey Sëñ Tuubaa. Lu demee ne université bi ak lépp lu ñu liggéey ci biir dëkk bi lépp, ñun tamit dañ ciy participer. Waaw, dama ko laaj ci biir xale kenn ko ne at mu ne da nga joxe 500 nag nu mën di toll, ñu dem yit ko Sëñ Muntaxa, dem jébbal ko ko muy addiya Sëñ Tuubaa. Loolu tam bokk na li nga xam ne ñu ko dañ ko def ci biir daara ji. Mais ñaan ñi nga xam ne bokkuñu ci, ñu bokk ci, ndaxte liggéeyal Sëñ Tuubaa ñëpp ci war a bokk. Liggéeyal Sëñ Tuubaa ñëpp ci war a, kenn amul ci xaaj ak seen, amul bokk naa fe loolu, bokk naa fe lu ci waay mën def, ndaxte ñun ñi suñuy maam ba suñuy baay dañ ko daan def te kenn yemale ko ci benn. Dañ daan def toolu àllarba ak toolu dimanche. Loolu nag amatul. Ni ñu ko mën a liggéeyal nag mooy dajale ay daayira, dajale ay nit, laaj addiya Sëñ Tuubaa yoo xam ne da nga ko yóbbul Sëñ Muntaxaa mu def ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ndax Sëñ Muntaxaa loolu rek ko ñor. Li ko gën a ñor dëgg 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 mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon nag ku ci mën a jàpp ku nekk ci nga bokk. Ma leen di woo ndappel yéen ñëpp, ku ci mën a bokk ngi jëmi Sëñ Tuubaa, liggéey Sëñ Tuubaa, da nga ci mën a bokk, da nga bokk ci, ndaxte yow lay jëriñ, da nga ciy jëriñu ëllëg, yow ci yow lay dem. Man damay woote rek ngir sëñ bi. Numéro bi mooy 558 93 35, non, 77, 77 558 93 35, 558 93 35. Maa ngi fii ci ñetti tabla Darou Khoudoss. Booy dem, boo jógee jumaa ji jëm kër Sëñ Cheikh, ñetti tabla ngay wàcc. Boo jógee kër Sëñ Cheikh di jëm jumaa ja, ñaari mbedd ngay weesoo. Ci pharmacie bi mooy ñetti tabla nga jàdd. Boo laajtee Bassirou Gueye wala Tonton Gueye wala Baye Gueye, da nga fi mën a agsi.